Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki Lasrar TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku si yéen. Tey moom jigéen ñi dañoo jàmbaat, ndax tout le temps dañuy dugal loo xam ne lu si ëpp bëri da nga gis ne si côté góor yi rek, te société bi dafa am góor am jigéen. Tey nag comme que jigéen ñi am na ñoo xam ne dañ lay oo di la solliciter di wax ci yooyu, dafay rafet ñoom itam nga jox leen yi nga xam ne daf leen di jëriñ. Tey nag ñu indi leen njëriñ boo xam ne jigéen boo xam ne dafa bëgg siiw wala bëgg borom kër mu tëkku, wala mu bëgg góor ñi di ko sopp daal, ak ku mën ci doon ak fu mënti nekk, moo xam mag la moo xam ndaw la, nga fexe bind lii wala mu bind lu ko, mën na ko sangoo ko, mën na ko def téere. Bu ko defee dafay bind zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i ba si husnal ma'aabi, mu bind ko 27 fois, 28 yoon, mooy 28, mooy limu Tuuba. Waaw, mooy texe ba léegi 28 fois. Bu ko defee nga def ko càngat di ko sangoo, wala nga def ko téere nga takk ko. Wante bu fekkente ne dafa nekk téere, dangay ut deru bëy nga awee ko ko. Bu fekkente ne càngat la, wutal deru bukki wala kawaru bukki boo ci am baax na, nga def ko ci càngat bi di ko sangoo ci kàttanu Yàlla. Yàlla dina la defal tawfeex incha allah.